أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير قديمه وأمته أجمعين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki université bi yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu boroom nangul nu sunu koor, defal nu wér, defal nu jàmm, defal nu sutura, defal nu tawféex, te saxal nu ci istiqaama, te gën ñoo saxal ci njàngalem sëriñ bi. Yàlla na sëriñ bi gërëm lépp. Di ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir mi toogee jataayu Cheikhul Xadim, Yàlla sàmm ko, dolli ko wér, mu yàgg lool ci sunu kanam. Di ko ñaanal mboolem njabootu islaam, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di nuyu kilifa yi ci jataay bi, di nuyu sëtu seex yi, di nuyu ñi sant Mbàkke yépp, di nuyu borom xam-xam yi, di nuyu soppe yépp, bàyyiwunu kenn. Di ñaan li nu fas yéene wax Yàlla na nekk lu nuy jariñoo. Di jaarale nuyoo yépp nag ci sunu soppe, sunu jarbaat Abdul Xaadir Fall, mu nuyul nu mbokk yépp. Waaye ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen bége, di feddali kóllëre gi bu baax a baax a baax. Kon ñu ñëw ak yéen ci laaj yi fi rot, incha Allah. Waaw, laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci sunu mbokk Sëriñ Abo Ñaan, muy laaj juróom-ñaari jinne yi nga xam ni ñoo ŋànk jinne yi ci des yépp. Juróom-ñaar yooyu ñoo yilifoon yeneen jinne yépp, te seeni maam ñoo leen doon wax mbiri borom jamono dina fi ñëw lu yàgg-yàgg. Waaw, bu ñëwee wax leen melowe ak màndarga yépp. Moo tax bi Sëñ Tuubaa ñëwee foofu ñuy wax Wiir Wiir ci Gabon, Wiir Wiir, waaw, ci île la. Île mooy foo xam ni dëkk bu tuuti boo xam ne ndox a ko wër. Waaw, genre presqu'île boobu moom mooy Wiir Wiir, noonu la tudd. Foofu la jinne yooyu nag, juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo jiite lépp, fa la ñu fekk Sëriñ Tuubaa, jébbal ko seen bopp. Loolu tam Sëñ Tuubaa bind na ko, nee na: biya ta'allaqa allazina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Nga xam ne jinne yi mu bokkal jamono la wax, te ñuy ay jullit gëm yanant bi, ñoom ñëpp jox nañ ko seen bopp. Te loolu boo jàngee sóoratul jinn ba xam ngëmu jinne yi, nga xam ni boo demee tey fële ca Màkkatal Mukarrama, tey soo demee ca Madinatul Munawwara, dañ la wan fu ñuy wax masjidul jinn. Boo demee ca Màkka, masjidul jinn dañ la ko wan, muy bërëb boo xam ni fa la jinne yi jébbaloo woon ci yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni tey dañ koo def jumaa ju mag, man julli naa fa. Kon loolu day dëggalaat rek donn gi Sëriñ Tuubaa donn yanant bi. Waaw, wax masjidul jinn am na fële, waaye tam jinne yi Wiir Wiir lañu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa, jox ko seen bopp. Ñu juróom-ñaari jinne ya leen ngànkoon nag, ñu ngi te tudd Géggee Yoro, Nabba Yoro, Kàkku Nàkku, Kàlli Rakku, Askinu, Xalnaasiiru, Nooru Tamtiir. Juróom-ñaari jinne yi ñoo ñëw yilifaale jinne jullit yépp, jébbal seen bopp Sëriñ Tuubaa ca Wiir Wiir. Ci làmmiñu jinne la sëñ bi daan communiquer ak ñoom, ndax Sëñ Tuubaa wax na ni Yàlla may na ma làmmiñ yépp. Waaw, bu ma ci soxlaa lu ma jumtuwaay rek jëfandikoo ko, waaye làmmiñ yépp la ma Yàlla may. Loolu la Sëñ Tuubaa waxal boppam. Su ko defee kon man ngaa wax ci sa làmmiñ, moom mu tontu la ci làmmiñam, ndax jinne tam dana mën a dégg sa làmmiñ yu ngay wax ak moom. Kon Sëriñ Tuubaa foofa la daje ak jinne yi ca Wiir Wiir. Jërëjëf sëñ Abo Ñaan ci laajam boobu. Waa kay Sëriñ Moor, ñu ngi ziyaar bu baax a baax. Waaw, njàpp day fiiru googu sarax ndi ko def ci bokk. Léegi nag yow bu la wóoree dafay jar jàpp, jaru nga ci sonn lool di ko dugal ba ca biir a biir a biir a biir. Mën nga koo yemale rek, waaye na nga fexe ba fiñ la wax mu tooy mu tooy, da nga ciy bàyyiwaale xel booy jàpp rek te respecté ko. Waaye noonu nga waxee tamit dara nekku ci, bu fekkee tooy na rek moom jarul nga koy xëcc ca biir ba nga xam day jàll. Waaw, da nga ciy bàyyi xel rek. Jërëjëf ci sa laaj boobu, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Waaw, Lat Joor li tax mu dem fële stratégie la, parce que xam nga Sénégal dina fa am lu fi nekk, ñaare ñi la gën a jikeñ day mel ni dañ lay xeex. Su ko defee nag, comme moom fii la combattre ak tubaab yi, ñàkki fii, bu bëggee wut doole day génn fii sori ko, dem ci wut benn point stratégique, li ñu tubaab di wax repli, nga replier wu dellu fa sori, waajaat wuti doole. Waaw, te xam na ni fële moo gën a sori, bu demee dina mën a am doole.
Moo tax mu jóge fii, ndax fii am na ci yooyu kenn du ko nettali, waaye ay worante da cee amoon ak ay xeexante ak jaay jaay ko. Xam nga loolu day am fii, da ngay gis koo xam ni mu ngi ci yoon, ñu yàqal ko, jël gàllaajam wala dara jaay ko. Waaw, fii nag comme gis na ni ay warante am na ceeg yooyu, mu dem fële nga xam ni kële nitu diine la te sàmm na, mu dem tuub tuub gu sell ànd ak moom, te xam na ni ñoom ñaar ñoo bokk ay ambition, ñoo bokk lu ñu bëgg, mooy xeex tubaab bi, jaamaarloog moom ngir ñu mën a am suñu indépendance. Ndax ñaare fii ñi fi nekk dañu lay xeex ngir bëgg cër bu ñu am ci tubaab bi, te tubaab bi daan def bu ñu ñëwee gis ñi la gën a jege, ñu fal leen, def leen ay chef de canton, dooleel leen pour ñu xeex la. Loolu moo tax mu génn dem ca nga xam ne set na ci yooyu, diine képp ko taxoon a jóg, mu dem àndeek moom. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw kay, sëñ Ousseynou Diop, ci laajam boobu muy laaj saar woowu di sóoratu Duxaan, tafsiram. Xam naa nag tafsir ba du yomb ci benn jataay, ndax yeneen mbokk yi dañ ci am ay laaj, te buñ ko bëggee jël benn jataay dina sori lool tafsiram. Su ko defee dañ koy wutal moom jataay spécial am rek, incha allah. Su ko defee dinaa la ko tafsiral, ndax 50 aaya la ak 9, dafa xaw a gudd, bëgg a tafsir lépp ci benn jataay boo xam ne laaj ak tontu la. Waaye incha allah dinañ ci ñëw. Saar la wu yéeme boo xam moom la Yàlla tudde saxaar gi, saxaar gi nga xam ne niñ koy nokki, moom la Yàlla tudde saar wa sóoratu Duxaan. Mu doore ko ca xaamiim wal kitaabil mubin inna anzalna fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Dinañ ci ñëw, Yàlla dina ci leeral yu baree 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 bare ci yéefar yeeg ci téeréem bi mu wàcceeg. Incha allah dinañ ci ñëw, waaye jataay bi du ko mate. Xam naa dañ la koy defal jataay spécial rek, incha allah. Sëñ Ousseynou Diop, jërëjëf ci sa laaj boobu. Ñaar yépp a ngi ci. Gis na ci intérêt, tuub na tam tuub goo xam ne gu sell la, mu yéene ko, ndax Lat Joor jullit la. Waaw, tuub na tuub gu sell. Ginnaaw bi sax am na fu mu jaar ak sëñ Tuubaa ba sëriñ bi ñaanal ko, loolu lu wér a wér la. Waaw, ngoram a tax mu ni dootul dellu mukk ginnaaw. Waaw, waaye ñaar yépp a ngi ci. Intérêt mu ngi ci, ndax xam na ne bu demee fee li mu bëgg dina ko mën a am, Tafsir Maba dina ko mën a jàppale ci li mu bëgg. Waaw, teyit dina gën a ñoŋal diineem, gën a ñoŋal tamit njàmbaaram. Kon ñaar yépp am na ci biir. Waaw, li nga wax noonu ñaar yépp am na ci, moo taxoon mu dem ci Tafsir Maba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba tey sëñ Abo ñaan sunu mbokk di laaj laaj boo xam ni ab aayab alquran la nekk ci sóoratu Noor, muy laaj tafsiram. Saar woowu di sóoratu Noor, nga xam ni saar la woo xam ni sunu boroom da ciy wane ni leeram rëy na, leeram màgg na. Ci saar woowu ca la aaya boobu ngay laaj nekk, muy saar woo xam ni nu ngi ko wàcce woon ca Madinatul Munawwara. Waaw, fa la wàcce. Boo xoolee saar wi, sunu boroom dafa wax ni: a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, allahu nuuru samawati wal ardi, masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaahun, al misbaahu fi zujaajatin, azujajatu ka annaha kawkabun duriyun yuqadu min sajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin, yakaadu zaytuha yudiihu walaw lam tamsasu naarun, nuurun ala nuurin, yahdi llahu li nuurihi man yasha wa yadribu llahu al amsal linnaas, wallahu bi kulli shay'in alim. Yàlla nee na allahu moom Yàlla day, bu ko jaam ñépp umpulee tam mu présenté leen tuuti ci boppam. Moom Yàlla, allahu nooru samawati wal ardi, mooy leeru asamaaw yépp ak suuf si. Yàlla mooy leeru asamaan yépp ak suuf yépp. Asamaan yi rek boo ko toppoon tey di ci waxtaan du jeex. Waaw, ndax yéeme gi Yàlla def ay kéemtaan ci biir asamaan yi, li mu denc ci biir nga xam lépp kéemaan la. Waaye lu fay leer rek, Yàlla nee na mooy leeram. Suuf yi juróom yaar it boo ko toppoon doo jeexal seeni kawtéef, waaye Yàlla nee na mooy leeram. Leer googu nag Yàlla di ko misaal, mu ni masalu nuurihi ka miskaatin fiiha misbaahun. Mu ni misaaluk leeram googu dafa mel ni li tubaab yi wax tabernacle. Benn jumtuwaay la boo xam ni ñaare day mel ni lu nu tabax, nga xam ni day mën a nekk benn wërmbal, ñuy mën cee denc dara. Boo duggee ci église yi, sunu mbokki chrétiens yi bari na lu ñuy defar tabernacle ci seen biir kër yi. Boo xoolee sax Imaam Ghazali radiyallahu anhu bind na téere bu tudd Miskatul Anwar. Waaw, nga xam da koy def tabernacle des lumières, tabernacle des lumières noonu la tudde livre am boobu, mooy Miskatul Anwar. Nga xam ni kon dafa mel ni benn meuble bu ñu tabax bu rëy, waaw, loo xam dañ ko def mu mel ni ab gàngunaay, nga xam da ngay xool di gis miskaat boobu nga koy gis. Mu ni nag fii xaa mu nekk ca biir.
Misbaahun, benn làmp. Waaw, sunu borom dafa mel ni leeram gi boo koy xayma dafa mel ni dañoo defar rek benn bërëb bu rëy. Waaw, bërëb bu rëy boo xam ne ab gàngunaay la, nga man di dawal sa bët di gis ca biir bërëb booba, dégg nga, leer goo xam ni dafay balle te ab làmp la, misbaaxun. Mu ni al misbaaxu fi zujaajatin, làmp boobu tam dañ koo def ci lu mel ni benn récipient. Récipient mooy defukaay rek, ndab. Mu mel ni làmp bi dañ ko jëlaat daal di koy gën a ñoŋal, def ko ci benn ndab lu rëy. Azujaajatu ka annaha kawkabun duriyun. Mu ni mu mel ni tam récipient boobu nga xam dañ ko defaree verre, nga xam boo taxawee day briller, ngay séen ci biir lampe bi, ci biir di tàkk ci biir récipient boobu. Mu ni ka annaha kawkabun, mu mel ni biddiw nag boo xam duriyun aji leer la, dafa mel ni biddiw bu fàq rek ci asamaaw si, guddi jot leer googu di ball. Mu ni yuqadu min shajaratin mubarakatin, mu mel ni tamit biddiw boobu di leer te balle ci làmp boobu dafa mel ni lu ñu xambe ci garab, garab goo xam ni sunu boroom da koo barkelal. Zaytunatin, mu mel ni garabu li ñuy wax olive. Waaw, olive. Waaw, nga xam ni ñaare ay Tabaski ak Korite am na mbokk njaayeen ni dañ koy soxla ci biir ndawal li di ko loolu olive, garab googu moom mooy olive. Waaw, moom la ñuy wax zaytun. Waaw, moom la ñuy wax zaytun. Waaw, même espagnol yi foofu la ñu ko jëlee ci ñoom, ndax arab yi dañ faa duggoon ci atu 711. Moom as zaytuna la ñuy wax, mais moom la arab di wax zaytun. Waaw, mu ni nag la sharqiyatin wala garbiya. Buñ koy misaal nag lampe boobu ni muy tàkke ak garab googu di ko alimenté, mu ni loolu boobu leer amul ci penku, amul ci sow. Moo tax mu ni la sharqiyatin wala garbiya. Yakaadu zaytuha yu diiw. Mu ni sax dafa dem ba mel ni tuuti kon rek mu mel ni loo xam ne dafay leer di ball te doo xam fu leer guy jóge, wala walam tam sas u donte sax laalu ko naarun sawara, doo xam lii la fan la ko leer gi di dugge ba muy tàkke nii te sawara laalu ko. Mu ni nag nóorun, loolu leer la kon ala nóorin goo xam ne dafa fekki leer, ndax Yàlla léppam leer la. Leer googu Yàlla yor nag, yahdi moo ciy jubal Allahu moom Yàlla li nóorihi jëme ci leeram googu man yasha ku ko neex. Képp ku Yàlla namm ci yow leer googu nga war koo am, moo la ciy jubal. Waaw, wa yadribullaahu al amsaala linnaas. Lii nag Yàlla moo ko def ab masal, moo ko def exemple, jox ko nit ñi pour ñu waaru ci moom, xam leeram ni mu mele. Mu ne nag wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci bépp mbir. Yàlla dara ump ko, dara du ko échappé. Waaw, kon wallaahu alam ci laajam boobu Sëriñ Abo. Laaj ba ca topp bàyyi ko ci sunu jarbaat Sëriñ Moor Jaañ, ñu ngi koy nuyu, muy njariñu sóoratu Zumar. Am na téere bu ñuy wax al istisfa bil Qur'an. Boo ca demee, ku ñuy wax Seydou Moussa Murtada al Hasan al Huseynu moo ko bind. Waaw, Seyid Moussa Murtada al Huseyni moo ko bind. Al istisfa bil Qur'an mooy li ñuy saafaroo yépp ci al Qur'an, secret yépp def na ko ci saar yi benn par benn. Wax na fa ni suuratu Zumar jële nañ ci Abi Abdullah radiyallahu anhu, mu wax ni dégg na ci ku dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni képp ku jàng Zumar te bi nga koy jàng fekk nga sa làmmeñ ci ragal nga cee jëw wala wax ci lu dul dëgg wala ŋàññ ci ab jullit wala xas ci as gor wala naan ci sàngara wala jëfandikoo ci lu warul, yooyu yëpp boo ci sàmmee saw làmmeñ te jàng suuratu Zumar, nee na Yàlla dina la may teddange àdduna ak teddange àllaaxira. Waaw, dina la may teddange àdduna ak teddange àllaaxira, nga xam da ngay am noblesse ci àdduna, am ko ëllëg ci àllaaxira. Mu ni ba tey képp ku ko jàng te am melo yi ma wax, nga xam ni mucc nga ci yu bon yooyu yëpp, mu ni sunu boroom dina ko teddloo te du jar muy soxlaal kenn xaalisam. Waaw, du jar muy wéeru ci kenn te dina tedd. Mais te tam dina am dayo boo xam ni ku ko gis dina ko wekk, dina ko ragal, kenn du ko tooñ. Te Yàlla dina ko sàmmal yàpp yaramam, moom mi jàng suuratu Zumar, ba du dugg mukk ci safara, sawara di ko lakk. Te dinañ ko tabaxal nee na ci aljana junniy dëkk. Waaw, junniy dëkk. Wa buniya lahu fil janna alfa madina, maanaam junniy dëkk lañ koy tabaxal. Junniy dëkk nga xam ne ay cité lay doon, ay ville, dina ci am junniy cité. Ni ngay def tagatee ni cité Alioune Sow ak cité Mbàkk yu fay ga ca Almadeek cité diw, moom tam dinañ ko tabaxal ci aljana junniy cité. Nee na ki jàng sootu Zumar te sàmm làmmiñam ba waxu ci lu bon.
Mu wax ni fii kulli madina alfu xasr, ci cité yooyu ma la wax ni la junniy cité la, cité bu ci nekk dina ci am lu tolloog junniy njënd, mooy château. Waaw, benn cité bu ne am junniy château, mooy ay palais. Mu ni tamit benn château bu ne, benn njënd bu ne dana ca am 100 xuurul ayni. Waaw, fii kulli xasrin miatu xuur. Waaw, di nga fa am nu mu tudd 100 xuurul ayni. Waaw, xuurul ayni. Waaw, nga xam ne tey da ngay am junniy cité, cité bu ne am junniy château, mooy ay kër yu mag yu rafet yooyu mel ni palais. Château bu ne nga am ca 100 jabari xuurul ayni, xam ni seen bët ya day rëy rafet lool. Alxuraan misaal na leen. Mu ni ba tey képp ku ko jàng, xuurul ayni yi ngay dëkke dañuy nekk yu jekk yem ci yow, comme niñ ko sëñ Tuubaa di misaale rek ca Maziyat. Fonk la lool, ba pare ñoo lay wittal ay meññet yu mel ni ay pom di la ko jox. Waaw, loolu kon Sëriñ Mor Diagne bokk na ci njariñu jàng soratu Zumar wala jëfandikoo soratu Zumar ci laajam boobu. Jërëjëf. Waa kay Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Fall, ba tey laaj boobu dugg na ci li ma la waxoon léegi rek. Boo demee ci téere bu ñuy wax Badru Ziwaaj wala nga dem ci Adabu Zifaaf bu Albani, ba tey ñoom ñëpp leeral nañ ci lu mel noonu. Su fekkee ñaari way dencante lañu, kenn ki murtat, murtat moom ku ko def moom ca booba lay dog, moom c'est fini. Bu murtadee rek na koy ñaan baatam génn ca moom complètement, waaw, mu dem. Waaw, murtat moom ku ko def bul jaxasoog moom ci dara. Waaw, yonent bi nee na képp koo xam ni murtat na, kooku fas yéene naa jël mbon tasaare ko ci àdduna bi yépp. Ndax murtat lu ko gën a bon amul, mooy koo xam ni weddi na lépp ak amam, génn ci diine ji complètement, gëmatu ci dara. Kooku moom da nga cey génn complètement. Su ko defee sëy ba day dog complètement. Waaw, amul fay li, dog complètement ki murtat. Waaw kay, jërëjëf ci laaj boobu. Waaw, Lat Joor, laajam boobu lu ko boole ak Maam Mor Anta Sali wax naa ko defe naa ci waxtaan yu bari. Tafsir Maba Jaxu Ba, xam ngeen ni moo woote xeex bi ñuy wax xeexu Paate Badiane. Loolu mu ngi am 30 novembre 1865 foofu ci Nioro. Jamono bi mu koy woo nag fekk na boobu Lat Joor bi mu ñàkkee bataayu Looro dafa daal di dem ca Buur Siin, def fa ab diir, door faa jóge jàll dem ci Tafsir Maba Jaxu Ba. Comme nag Lat Joor tamit ci ceddo la bokk, ñaare boo ñëwee ci sëriñ bu mel ni Tafsir Maba Jaxu dalay tuubloo waat tuub gu sell. Léegi nag foofu mu tuubloo waat ko tuub gu sell, ànd ak moom nag fat ko ci këram. Lat Joor def na fa diir bu xaw a yàgg. Jamono boobu nag gis na ni tubaab yaa ngi menacé islam, ñu ngi néewal doole kilifa diine yi. Léegi nag ñoom ñu bëgg a taxawal état islamique. Ci la Tafsir Maba Jaxu Ba nag di woowe kilifa diine yépp ci gox-goxaat yi ci Sénégal ngir nu ñëw may ko doole ngir mu jaamaarloog tubaab bi. Looloo tax nag Maam Mor Anta Sali bokkoon ci kilifa yi wuy ji jóge fii ci Xuru Mbàkke. Bi muy demit yóbbu njaboot gi, gis nga wax naa leen ñi ci ganee àdduna ci njabootam Saalum bari na ci, ku mel ni maam Cerno, ku mel ni maam Cheikh Anta, waaw, ku mel ni sëñ Afiya. Mu dem fa, ba mu fa demee nag fa la xamante ak Lat Joor, xamante ak jaxasoo gu baax, ndax ñoo bokkoon nekk ci woote Tafsir Maba Jaxu Ba. Foofa bari na kilifa yu fa fasante kóllëre. Moo waral bi nga xamee ni tam Lat Joor dem na ba 1867, xam ngeen ci la Tafsir Maba Jaxu Ba wàcc ab liggéey ci somb. Ginnaaw bi nag kilifa yi di ñibbi seeni kër, Lat Joor bi muy ñëwaat nag dafa soxla ko mel ni Maam Mor Anta Sali ngir mu jàppale ko ci wàllu xam-xamam, ndax jikkoom doy na ko, xam-xamam doy ko, diineem doy ko. Moo tax Lat Joor bi mu ñëwee defar kër, taxawal état am kër Amadou Yàlla, mu xëcc ko teg ko ci wetam. Maam Mor Anta Sali ni ko nag du ma mën a dëkk ak yow benn gox, mais mën nañoo làngante ay dëkk. Soo amee lu la jaaxle ci sa diine, boo ñëwee ma defal la ko, ma attel la ko. Moo tax mu sancal ko moom mu nekk Pataar. Ginnaaw bi Lat Joor dem Déqale, moom mu sanc Mbàkke Kajoor. Kon loolu moo ko boole ak Lat Joor ba mujj gi mu def ko xaadeem di jurisconsulte, mu koy atteel ci wàllu diineem. Lu ko ci lënt rek lu ñu war a atte, Maam Mor Anta Sali di ko atteel. Waaw, loolu mooy kon li leen boole seen ànd boobu nga xam ni àndoon nañ ko. Jërëjëf ci laajam boobu. Waaw, bu laaj boobu, ñaar ñi nga xam ne dañoo nekk ñoo xam nekkuñu woon jullit waaye ñu tuub dugg ci lislaam, dañuy wéy, jarta fasaat. Bi ñu duggee ci lislaam rek ba nangu ni léegi Yàlla mooy boroom, yanant bi moo yónni yanant bi, indi baati seere yi, nangoo def liñ leen digal lépp, sanguwaat, laabal ba dugg ci lislaam, jeex na, nañ wéy, sëy bi jarul ñu koy fasaat. Waaw, Ndax bu fekkee ci diine joo xam ne dañoo amoon téere comme waa ahlu kitaab façon nañ fa seen sëy, waaw, dafa bokk ci précepte yi nga xam dañ koy fas ab sëy. Waaye léegi bu ñu duggaatee ci diine ji, li am solo rek mooy diine ji ñu fekk si, li ci nekk la ñuy wéyal di ci doxe. Bis ni ki tey luñ ciy defate rek dañuy sàmmook diine ji, waaye la leen fekkoon ci la moom sunu borom jéggal leen ko bi ñu tuubee ba dugg si. Su ko defee kon jarta fasaat, dañuy wéy rek incha allah. Jërëjëf, wallahu alam. Waa kay sëriñ Maam Cerno Lo, ñu ngi koy delloo nuyoo, di ko ziar, di ko yóbbante nuyoo ci waa Italie. Njariñu suratul Kawsar, sunu boroom dafa fonk loolu saar woowu lool sax lool, ndax déegu Kawsara bi mu dencal yanant bi alayhi salaatu wasalaam ëllëg, ni ko képp koo xam ni mu ngi lay saboote wala mu lay négliger wala mu lay tooñ, maa koy dumaal sama bopp. Waaw, te saar woowu ni ko nag ëllëg ñëpp dinañ la ñee ndax déegu Kawsara bi ma la dencal. Léegi saar woowu bokk na ci ay jagleem, jële nañ ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko jàng moom saar wi, Yàlla dina la nàndal ca déegu Kawsara boobu. Looloo ci njëkk, ëllëg fa yanant bi naane ca Kawsara di nga bokk ca ñay naan ca wetam. Képp ku ko jàng di nga am boobu yool. Te nee na déeg di nga ko am tam ci biir àjjana, sa benn dex goo xam da nga koy am ci biir àjjana, mu nekk dexu lem ak meew ngay naan num la neexe. Te nee dinañ ko bindal lu tolloog fukki yiiw, fukki yiiw dina ko am. Mu mel ni koo xam ni bis bi nga xam ni dañuy rendi, rendi na gàttam, tuyaaba jooju ko ci Yàlla defal di nga ko am fukki yoon ci yiw. Nee na tam képp ku ko jàng guddik aljuma, mooy alxamis ci guddi, nga jàng ko 100 yoon moom suratu Kawsar. Jële nañ ci yanant bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ku ko def da nga ko gis, di nga gis yanant bi sa biir nelaw, te di nga ko gis ak sa ñaari bët mu leer nañ ci yow. Tey xam ngeen ne yanant bi kenn mënta jël jëmmam, waaw, kenn mënta jël jëmmam ci nit ñi, te nee na képp ku ko jàng di nga ko gis. Kon loolu xam nañ ko ci suratul Kawsar. Waa kay sëñ Pape Demba, ci laajam boobu, xam naa àll yi sax du ñaar, bari nañu, waaye li taxoon ci solo su waxtaan soos ñu wax loolu mooy ngir leeral ni bokk nañ ci ñaari àll yi gën a rëy ci àdduna bi te gën cee lëndëm te gën cee bëri ay danger. Xam nga bu dee fële ci côté Brésil, Amazonie bi, ku ne xam na la fay am ci xeeti rab yu aay, la fay am ci xeeti jaan yu doy waar, la fay am ci xeeti jargoñ yu doy waar, la fay am ci xeeti mala yu doy waar, ak wéetaay bi ak àll bi fatt ku mu fatt ak lëndëm. Noonu tamit la àll Gabon bii mel di sylve équatoriale du Gabon, ndax bërëb la boo xam ni am na les mouches GG, muy ay xeeti weñ, weñ yi di naaw, nga xam ni bu la ci tong ci sa kaw mën na la transmettre la maladie du sommeil, muy nelaw goo xam ni da ngay nelaw rek ba ni ngay doxe dem. Kooku dañ koy joxe. Am na fa tam ay xeeti jargoñ yu mag a mag a mag yoo xam ni li ñuy wër lépp posen lay doon, te posen boobu wal iyaasu billahi mën na laa dugg. Am na fa xeeti rab yoo xam ni dañuy màtte, loolu yëpp am na ci. Am na fa xeeti jaan bu ñuy wax mamba noir, nga xam ni jaan bu doy waar la. Bu dee tey jii xeetu jaan yi daf ci am yoo xamante ni buñ la màttee kenn mënu koo lugg. Waaw, nga xam ne ay mamba noir ci la bokk, ay aspic ci la bokk, ay couleuvre, ay vipère, nga xam ne seen matt day doy waar. Te yooyu yëpp dafay am ci biir àll bi. Loolu yëpp bokk na li tax ñu indi fa sëñ bi. Àll yooyu day am gaynde, àll yooyu day am segg, day am mëfër. Waaw, kon yooyu yëpp tax na ñu wéetal fa sëñ Tuubaa. Te àll bi daa fattoon, ndax ba fii may waxee yow boo fa demee ba léegi da nga gis ni dafa fatt. Te kon booba léegi waroon a gën a fatt. Mu fatt, àll bi lëndëm, bari garab lool. Ñu wéetal ci koo xam ni Bawol lañ ko jële, miinagul boobu zone géographique, ñu sànni ko ci biir, boole kook danger yooyu yëpp ngir jéem ko gàllankoor. Waaye terewul sëriñ bi di fa woy ay xeeti xasaayit yoo xam doo ko dégg fenn, lépp mu ci tagg yanant bi ak di jàngale diine, ànd ak sang-froid am, di def jaamu yàllam, dara du ci manqué. Waaw, loolu miracle la. Kon loolu lañ ci jublu woon ci waxtaan woowu. Waaye lu nekk teg nañ ko fa sëñ Tuubaa ci mettit, te def na 5 at ci biir àll boobu ñu koy wërale. Ok, jërëjëf, jërëjëf ci laajam. Waaw, koor day tënkuwul ci bàyyi lekk rek ak naan. Donte nag ci sariatul islamiya koor gi moom ak julli gi bokkuñu ay mbir. Waaw, waaye nag koor di foog sàggane julli moom, bañ a koor sax ko gën. Waaw, ndax Yàlla moom dafa bëgg lépp lim la digal nga def ca sa kem kàttan, ba la nga tële xam na ni tële nga ko.
Julli moom comme du wàcc kenn ba keroog ngay dugg ci biir bàmmeel, da ngaa war di julli. Koor gi nag à part la, kon dañoo bëgg ngay woor, waaye lu mën a doon nga dagg ko dem julli. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa wax na ni képp koo xam ni day woor te Yàlla wax na sàmmonteeg moom, sàmmonteeg moom dara, xiif rek la cay jële. Kon nag loolu pour nga bañ mu dal la, boole koor gi ak tam di julli, jéem a xeex ak sa bakkan di julli waxtu wi ci heure am te bañ cee tayeel. Waaw, su ko defee nag mbiru koor ga ak julli ga moom séquñu dara, ñoom ñaar bokkuñu dara. Boo ku wooroon tamit boo julliwut, bàkkaarub julli ñàkk julli googee lañ ca war a def lépp ci sa kaw mu ngi ci sa ndodd. Waaw, koor ga nekk ne spécial, waaye nag koor moom di ko def te doo julli, bañ a koor sax a ko gën, ndax Yàlla moom dafay bëgg lim la digal nga taxaw ci temm matal ko, rawatina julli nga xam ni moo gën a foor yooyu yëpp. Waaw, ci jaamu Yàlla ibaadaat yi jullee gën a foor koor, gën a foor yooyu yëpp. Kon nag nekk ci biir koor te waxtu ya nga xam war nga koo julli doo ko julli, kooku boo xoolee sax c'est inutile ngay sonn. Waaw, kon liñ koy wax mooy nay julli waxtu wi juróom te ko respecté, boole waale ko ak kooram, tey daw yëpp yiñ ci tere. Su ko defee sunu borom dina ko nangul. Waa kay Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Fall, ñu ngi koy delloo nuyoo, di ko ziar, di ko sant bu baax ci taxawaay yi ak jàpp gi. Yàlla na Yàlla sàmm te dolli xam-xam bi. Ndaw si nga xam ni dafa bëgg dugg ci diine islaam te jëkkëram nekk ci beneen diine, su boobaa li ko lislaam di digal mooy dafay wax ak jëkkëram ni ko: man kat diine ji moo ma doy bis ni ki tey, su fekkee mën ngaa ñëw fekk si ma ci ñu ànd ma sëyal la, soo ko mënut nag dinaa jàpp sama idda, muy 3 weer yi nga xam ne moom la jigéen di jàpp idda. Su matee sëy ba dafay dog, c'est fini ñoom ñaar. Waaw, tax lislaam tam noonu la ko tëralee, lu metti metti da ngay ñëw fekk si ma ci diine jii, su dee bëgg ma, soo ma bëggul tamit ñu tàqalikoo ba faw, nga dem ma dem. Loolu rek la wax ci lislaam digal. Su fekkee nag léegi jàpp na idda jooju avant 3 weer di mat, jëkkër ja xayrun bëgg fekk si ko ci diine ji, baax na. Su fekkee nag bañ na ba nga xam ni léegi 3 weer yi mat na, su boobaa sëy ba dog na. Waaw, du fay li mais dafa dog complètement. Loolu mooy li nga xam mooy atte islam, sëñ Ahmadou Bamba Fall. Waa kay sëñ Bassirou Niang, maa ngi door a dégg sa laaj bi. Momar Anta Sali ak Tafsir Mandumbe Mar Sill, bu dee moom ngay laaj Tafsir Mandumbe Mar Sill, li ñu bokk mooy bokkoon daara di jàngandoo xam-xam. Ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk sëñ Ahmadou Bamba Sall di jàngandoo xam-xam, fasante kóllëre, bëggante woon lool, ku ne di seeti moroomam, fonkoon seen sëriñ ba sëñ Ahmadou Bamba Sall lool, ba ku ne ñoom ñaar tudde na ko doom. Waaw, ku ne tudde na doom sëñ Ahmadou Bamba Sall. Jaxasoo woon lool nag, daan seetante. Waaw, kii di dem tay ba Dakar di ko seeti lu bare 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 bare, kii di ñëw Mbàkke Kajoor ñu seetante lu bari. Waaw, ba léegi bi nga xamee ni fas nañu kóllëre depuis ba ñuy bokk daara, ñun ñaar ku ci sa moroom njëkk a génn àdduna, ki ci des na la jullee. Moo tax bi nga xamee ni Maam Mor Anta Sali génn na àdduna, Tafsir Mandumbe Mar Sill moo ñëw jullee si ko foofu ci déqale, ci teewaayu kilifa yépp. Waaw, kon kóllëre lañu woon gu wér a wér a wér, bokk diine ji. Waaw, bokkoon diine ji. Boo delloo nag seeni maam dinañ daje ca kokki. Waaw, waaye daal noonu la ñu bokkee woon, jaxasoo, bokkoon daara. Jërëjëf ci laajam boobu. Waa kay, asalaamaaleykum mbokk yi, ma duggaat ndax dafa mel ni laaj bale dama ko dese woon a dégg. Waa jàpp ni sóoratu duxaan la wax, sóoratu duxaan bi firi sóoratu duxaan, ndekete sóoratu duxaa la wax, sóoratu duxaa bi nga xam ni mooy firi yoor yoor. Yàlla di ci waat, moom la bëggoon ko tafsiral. Boobu saar moom guddul, 11 aaya la de, dinañ ko mën a tafsir. Waaw, sunu boroom moo ci wax ak yanant bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw boo xamee ni ci Màkka yanant bi ñàkk na cëslaay yi ko gënoon a jigeñ. Waaw, yi ko gënoon a jigeñ, mu xëy ñàkk leen. Loolu nag ku mu daloon tamit, boo ñàkkee ndey, ñàkk baay, ñàkk soxna, te ñëpp di cëslaay ci yow, te nit ñi noonu la gëmuñu la, di la weddi ni Yàlla yónniw la, am ñu lay aayal gaaf sax ndax li nga ñàkk la. Kooku ci insaan ya doomu aadama nitam niteem rek mën na laa yóbbee nga am tuuti lu la metti wala nga xaw a gêné wu. Loolu nag faaw Yàlla dëfal la, wan la ni man Yàlla maa dogal loolu ngir bëgg laa préparer, ndax damay bañ ëllëg yowmal xiyaam boo taxawee ma fay la fay gu kenn mësta am, kenn taxaw naan man maa la ko defal. Moo tax ma dégager ñëpp ñi la wër, man laa jàppale ba ñëpp jóge fi, man ak yow képp ñu des, ma dimbali la bu ëllëgee ñëpp xam ne man Yàlla maa la dimbalil sama bopp. Léegi nag mel ni Yàlla da koy dalal, di ko dalal ci ni ko bul découragé, bu la nit ñi wax ay wax yu ñaaw ba tax lu baax lii nga nekk nga découragé ci, ndax man Yàlla mi la yónni, man mi la dencal Sama mbir ëllëg, xam naa li gën ci yow, ma la koy defal. Waaw, bul jàpp ne dama laa abandonné wala dama laa fàtte. Moo tax Yàlla di wax ak moom, di waat sax ci saar wi. Moo tax mu waat ni wadduha, wadduha. Waaw, mu ni waat naa ci yoor yoor. Xam nga yoor yoor ñaare ci la góoru Yàlla yépp di waaxu, di dangañ dangañ, ñii jëm ca entreprise ba, ñii jëm ca marché ya, ñii jëm ca hôpitaux ya, ñii jëm ca seeni soxla, ñii nekk ci circulation bi dawal. Kon waxtu wu am représentation la, waxtu wu am maanaa la moom yoor yoor. Moo tax Yàlla jël ci témoin di ko di seere ci moom, di waate ci moom. Mu ni wadduha, giñ naa ci yoor yoor. Walay li maa ngi waattam ci guddi, isa sajja, boo xamee ni sëmbaltal na suturaam. Xam nga guddi bu jotee ñaare day àndaaleeg sëmbartal suturaam, indi ñuul ñuul gi nga xam dina commencé ni kukk ba kenn dootul gis. Moo tax mu ni maa ngi waat ci guddi ak li mu làmbool ci sutura lépp, boo xamee ni dem na ba commencé muur àdduna bi yépp, maa ngi waat ci guddi googu. Lan laay waat? Maa waddaaka rabbuka, maa waddaaka rabbuka wa maa qallaa. Maa waddaaka, bàyyiwu la mukk de, abandonné wu la mukk, négligé wu la mukk, bàyyiwu la mukk, rabbuka sa borom. Wa maa qallaata, sa borom bañu la de. Waaw, yow yanant bi, maa ngi waat ci yoor yoor ak la mu làmboo lépp ci ay activité, di waat ci guddi saa sut sa mbërtalee suturaam ba lépp tàmbalee ñuul, maa ngi ciy waat. Bul jàpp mukk ni Yàlla daf laa abandonné, daf laa fàtte wala mu bàyyi la, wala boog sax mu bañ la, déedéet, ngir yu metti yi mu la teg. Ni ko dafa fekk ni kay wala laaxiratu xayrun laka minal uula. Dafa fekk ni kay wala laaxiratu, dëgg-dëgg daal alaaxira gëla ñu jëm ëllëg, xayrun moo gën laka ci yow yanant bi, minal uula, ci kër gu njëkk gii di àdduna. Dafa fekk ni alaaxira jë nga jëm moo gën fuuf ci yow ci àdduna bii nga xam ne du dara, médd képp la. Man yéenewu ma la lii. Ah yow, man li ma la yéene moo ëpp lii. Yow ma dencal la aljannatul firdawsi, dencal la déegu kaw sara pour yow dong ak saw xeet, dencal la shafaatul kubra nga war a ràmm jaam ñi, jox la liwaaxul xamdi nga xam ne drapeau ngëneel bi gërëm bi ngërëm Yàlla, ngërëmal Yàlla nekk drapeau bi yaa ko yor sa loxo, jox la ma fa miftaaxul janna nga xam ni mooy mafatihil janna sax, ma jox la mboolem caabi yi nga xam ñooy caabi àjjana, teg ko ci sa kaw loxo. Yow dinaa la fàtte? Waaw, fële moo gën ci yow, fële moo gën ci yow fii fuuf. Waaye loolu rek la. Loo tax mu ne ko wala laaxiratu xayrun laka minal ula. Dëgg-dëgg alaaxira jëla ñu jëm ëllëg dafa gën ci yow ci dund gu njëkk gii di àdduna. Te lii ci preuve, mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Giñ naa ni xal set na laa jox Yàlla sa boroom ba nga gërëm, dinaa la jox ba nga doyal. Billaay li ma la dencal yow Moustapha, su ma la ko diggee war nga maa gëm. Bis penc dinaa la maya maya may ba nga ne ma merci beaucoup, doy na. Moo tax mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Dëgg-dëgg maa ngi giñ ni bisa ngi ñëw, xal set na laa jox moom Yàlla sa boroom, dina la maya maya may ba nga ni ko merci, doy na. Mu mel ni nag loolu mu ne ko dinaa la jox ba nga ni doy na sax, man naa la ci wan preuve nga xam dinaa la jox. Ndax nit bu la joxee ndékki lu neex, ah nga ne ko maa xaar añ, mu ni dama lay gungeek ay fruits bala nga añ. Añ jot mu daal lay daaneel gëléem, waaw, jagaatal la njogonal mu tegu nag, boole ci ñaari xar, defaral la reer, takkaat ñaari gëléem ngay séen, mun la suba dinaa la jox nga ndékki. Kooku war nga koo gëm. Moo tax Yàlla ni ko nag defal ndànk, dinaa la jox preuve bu tax nga xam ni sax yow fàttewu ma la. Ni ko alam yajid ka yatiman fa awa. Alam yajid ka, ndax fekku la woon moom Yàlla, ndax fekku la woon yatiman ngay ab jirim, fa awaa mu fat la. Waaw, ndax moom Yàlla sax fekku la woon yow yanantu bi nga dib jirim, nga xam ni bi la sa yaay soxna Aminata ëmbee ba am 2 weer la Yàlla dogal sa baay génn àdduna, nga gane àdduna, sa yaay dem ak yow ba nga am 6 at mu génn àdduna, ba boole la ak sa maam nga def fa 2 at mi Abdul Muttalib, ah mi nga xam moo la yoroon bi sa yaay faatoo ak sa baay yépp, moom it mu génn àdduna. Kon yow jirim nga, jirim boo xam ni baay bi la doon soutenir gisatoo ko, te man soutenir naa la man Yàlla ba nga xam ni tey lépp ak sa loxo, kon war nga maa gëm. Moo tax mu ni ko alam yajidka yatiman Xanaa fekku la woon ngay jirim, fa awaa, mu fat la, mu fat la, jàppale la. Wa wajadaka daalan fa hëdaa, wa wajadaka daalan fa hëdaa. Xanaa du moom Yàlla sax moo la fekkoon ngay ku réer? Bul fàtte ne yow ci arab yi nga bokkoon amu leen téere, jàngu leen histoire, musuma faa yónni ab yanant boo xam ni indi na téere, dara dara dara, jàngu leen woon dara. Waaw, man maa la ñëw rek dimbali la. Waaw, man maa la ñëw dimbali la, jox la xam-xam. Waaye yow fi nga bokk kay, wax dëgg Yàlla, mosu leen a am benn téere, xamul leen lu xewoon démb. Waaw, arab liñ jàppoon mooy carte xaalis rek ak sëy ak sa ndey, sëy ak sa jigéen, naan sàngara, ah, xeex, loolu rek. Waaw, nga xam ni kenn xamu ci dara, xamul lu jëm ci téere. Ah, yow ma nga ganee àdduna ci askan wu mel noonu, ma rocc la ci seen biir, xamal la xam-xam yoo xam ni dama lay nettali ba àdduna di sosu ba léegi, lu waay laajte nga wax ko ko. War ngaa xam ni kon man yow fàttewuma la, ndax man maa la xamal loolu. Mu ni ko wa wajadaka ailan fa aghna, ma fekkoon la ngay ku néew doole, yoroo dara, ma enrichir la. Pauvre nga woon, bul fàtte ni yow ci askan wi nga bokk yoru leen xaalis. Man maa la booleeg soxna soo xam ni moo la mag fuuf, bëggal la boppam, muy soxna Xadijatu, mu jàppale la ba nga riche, am alal. Kon war ngaa xam ni fàttewuma la. Yàlla ni ko nag xam nga nag lu xew, comme nag lii lépp maa la ko defal, kon daal li ma lay digal mooy fa amal yatiima fala tëxër. Ka nga xam ni kon jirim la ni yow, rikk waay bu ko not, bu ko maltraité, bu ko teg lu ñaaw, ndax yow kat jaar nga ci njirim te taxawu naa la. Wa ama saa'ila fala tënhër, ka nga xam ni dafa ñëw di la laaj si ngir ñàkk, bu ko gëdd de, bu ko repoussé ni ko demal yoruma dara de, te fekk yor nga ko, bu ko def mukk. Lii nag Yàlla day conseil, waaye xam na ne yonent bi moom dañ ko waajal, lii lépp du ko def, waaye da koy jox conseil. Mu ni ko nag kii ñëw di laaj tam bu ko doyee dal mukk mukk mukk. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, li ma la defal tam ci xéewal yii yëpp nga xam ne maa ko def, na nga koy waxtaane nag ngir gaa yi man cee xamee. Dee ko wax kat, bëgguma defal la lu toll nii ba pare nga noppi, dee ko wax. Kon saar wi lool la, sëñ Ousseynou Diop, muy sootu Duha. Dafa mel ni kon laaj yi fi jotoona rot mat na. Ñu ngi sant mbokk yëpp di leen jéggulu. Jërë ngeen jëf.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.